Mu ne day fay dem ci soxna si. Nu mu tuddati?
Soxna Xadijatu.
Xadijatu.
Bintu Xuwaylid.
Xadija moo nekkoon milliardaire bi nga xam ni moo daan joxe gaa yu bare dem jënd marchandise, jaay, delloo ko xaalisam, jox ko pourcentage am, jël li nga moom.
Kuy liggéey moo lay ràng.
Kuy liggéey moo lay ràng. Waaw kay, kuy liggéey moo lay ràng. Yonent bi ni ma naa dem ñu ràng ma.
Ndeysaan.
Mu ñëw, soxna si gis ko, gis ko ak melokaanam. Soxna si nag, li tax loolu mu def ko, moom dafa mas a gént bu yàgg. Moom Xadija.
Xadijatu.
Dafa mas a gént jaaxaan ci biir këram, ci ëtt bi. Weer wi wàcc ci diggante ñaari tànkam. Mu xëy dem laaj ko benn labbe bu tudd Nestor. Ni ko: "Man kat damaa gént weer wi wàcc sama diggante ñaari tànk." Mu ni ko: "Kon dey di nga am boroom kër goo xam ne ab yonent lay doon." Mu ne ah. Soxna si denc loolu, di xool loolu, di ko xaar. Bi mu gisee yonent bi nag, xelam jox ko ni kii comportement bi ni roowul ak bu nit ci de. Ni muy comporté woo ni roowul ak bu nit ci de. Waaye nañ ko jox rek, ñu jox ko mu dem ànd ak caravane yi, dem màkk, jënd commerce, jaay, delloo si, ñëw jox soxna si. Bu gaa yi doon jox soxna si 1000 francs, moom jox na ko 5000, ndax jéemu cee sàcc dara, jéemu cee luubal dara, jéemu cee romandaat. Dafa jël rek la tolloog la mu am, la ci des lépp mu delloo ko. Soxna si ni: "Man daal, waa ji daal, kii daal dëgg-dëgg jaaxal na." Bàyyi caravane bi war a delluwaat, mu soog ni benn jaamam: "Damaa bëgg nga ànd ci caravane bi."
Maysura.
Maysura.
Waaw lay ndeysaan, mu boole ko Maysura.
Wallaay ndeysaan.
Ne ko: "Yow, dama laa boole moom pour nga xoolal ma ko rek. Xoolal ma ko, mais bul lijjanti marchandise, bul lijjanti xaalis."
Jënd loowuma la, jaay loowuma la. Xoolal ma waa ji nu muy comporté woo, lu mu def notel, lu mu wax notel, ba bu ñëwaat. Sa ndax suñ dafa bëgg xam ba xam kii mooy ki ñu ko doon wax wala déet. Ah, jaam bi ànd ak moom, topp ko, topp leen, topp leen ba ñu dem ba dellu si. Bi ñu demee ba dellu si, soxna si ni ko: "Loo gis?" Mu ni ko: "Man day gis naa ne waa ji, li ma ci jaaxal." Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Bu génnee di dox, dafa am niir bu koy topp di ko tiim. Naaj wi du ko lakk mukk, toujours niir waa ngi ko tiim, di ko protéger." Mu ne: "Te gis naa ne itamit bi ñu demee ba toog, mu bëgg a def lisaanu bëgg wareef Li nit soxla pour def ko.
li nit soxla.
Bi mu jógee dox ci naaj wi noonu, niir wi topp ko, mu dem ba sori. Bi mu yeggee suuf, benn garab laa jekki mu ne fër, muur ko.
Ñu muur ko.
Mu ne ci biir ba mu yàgg, mu jóg di dellu si. Bi muy dellu si, garab gi dañaat, mu dellu si. Ni ko: "Loolu itam gis naa ko ci moom de. Gis naa ni du ma ko gis muy xaax te ni ko du tufli. Weñ du dal ci kawam. Te ay ñaqam dafay am odeur bu neex, parfum yu neex lay xeeñ. Moom day dégager ay parfum te du ko laal. Du ko day dégager ay parfum te du ko laal, te du xuloo, du mer. Doo ko gis muy werante, doo ko gis muy xëccoo mukk. Te da gis ñëpp yi rëg-rëg yi, ku lay xulli say bët di xëccante fii, jox ma sama bool, jox ma sama saakub gerte bi, peeseel na mat matul, nangam nangam."
Moom du ko ci fekk.
Mais moom du polémique, du werante, du xiiroo, du ŋaayoo. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna si ni kon kii daal dafa mel ni moom la.
Muy am na koo xam dafa laajoon ni am na ñoo xam ni maanaam dañuy nekk ci bëccëg. Am ñoo xam ci guddi la ñuy nekk. Am na ko laaj ni dafa fàtte tur dëkk bi, joxoon na ma ko. Ni ma ñoom tegle nañ 3 jours yoo xam ni bëccëg amul. Loolu nag jaaxal na ko, bëggoon na nga indi ko ci leeral.
Waaw, macha Allah, loolu mooy dëkk yi nga xam ñoo nekk au pôle nord. Dëkk yu bari la yu am na une bonne partie sur la Russie, waaye dëkk yu mel ni, si je me trompe pas, Islande, dëkk yu mel ni dëkk yoo xam ne daal ñu ngi nekk ci kaw, ci li ñuy wax le toit de la terre, muy au pôle nord. Yooyu lay faral di arrivé. Li waral àdduna mooy les équinoxes. La cause mooy les équinoxes. Les équinoxes mooy tax mu am ay moment yoo xam dañuy am guddi gu sax, am ay moment yoo xam dañuy am bëccëg bu sax. Xam nga planète bi, suuf si, forme sphère la. Xam naa ni dañ ci dellu si waat, tax les platistes mooy ñi nga xam ne ñoo jàpp ni suuf si bi dafa plat, nii la mel ndeysaan. Nga xam ne dañu xaw a am benn retard bu mag a mag a mag a mag ci li xew. Nekkul science bu ñuy làmbatu, mais lu ñu am certitude la que la terre est sphère la.
Li fi Yàlla bind lépp sphère la. Weer bi xam nga ne dafa rond. Jant bi xam nga ne dafa rond. Suuf si falaa bu dafa rond. Yàlla bind fi lu carré ci li mu bind wala lu ovale wala lu triangle. Li mu bind yëpp daf ko bind ci sphère. Forme sphère mooy loo xam ne amul commencement, amul fin. Yàlla amul commencement, amul fin. Parce que sphère, foo teg sa baaraam rek commencement la, waaye boo ko dee topp di ko wër, li fekk taxawoo rek du jeex, da ngay wër rek jëmale fi kenn xamul.
Du jeex wallaay.
Donc te ak sàbbaal la ci Yàlla, moo tax Yàlla bindee forme sphère nga xam ne amul repère presque. Bu la neexee da nga naan amul bopp baa ngi nii, genn baa ngi ne la. Xam nga Yàlla amul commencement ak fin. Bopp Yàllaa ngi nii, tànkee fee la yem. Bopp bi fee la yem. Waaye sphère nag amul fee la yem, fii la tàmbalee, fee la yem. Moo tax Yàlla bindee ko noonu lépp mu nekk ak sàbba ci Yàlla, mu nekk objet yoo xam ne ci seen tawaaf ak ci seen rotation, ci seen gravitation ci la ñuy sàbbaale Yàlla. Léegi suuf si ni ko Yàlla bindee dafa def nii comme sama loxo yi ni ma ko def. Xam nga li ci kaw boo xoolee moo gën a yaatu ci suuf.
Moo gën a yaatu, waaw.
Ni la suuf si mel. Di def benn rotation sur elle-même. Jant bi jàkkaarloog moom nii di ko niit. Donc suuf si di def benn rotation, bu wëlbatee ko ñi jàkkaarloog jant bi nekk ci guddi, mu dellu ñi jàkkaarloo ñi wan ginnaaw jant bi nekk ci guddi. Nekk ci bëccëg. Ñi jàkkaarloog jant bi nekk ci bëccëg, ñi wan ginnaaw jant bi nekk ci guddi. Mais suuf si dafay def benn oscillation wala benn translation, benn inclinaison de 23 degrés. Dafay dëng nii ci ni muy tourné.
Day wengalu.
Day wengalu léeg-léeg ba def nii, redressé wu ba jub. Wengalu ci sens bi ba def nii, redressé wu ba jub, wengaluwaat ba def nii, noonu rek lay saxoo. Loolu mooy les équinoxes, mooy le début du printemps. Moment bi nga xamante ni si suuf si dëng na nii, jant bi léegi dafay jot fii nga xam ne mooy pôle nord ci kaw. Bu boobaa dëkk yi fi nekk mën nañoo am bëccëg bu sax pendant 6 mois. Am na ci bëccëg yoo dëkk yoo xam ne dañuy am bëccëg bu sax pendant 6 mois yoo xam ne du am guddi, bëccëg rek. Dëkk yi gën a wàcc nag mën nañu am guddi yu gàtt, mais day bëccëgaat. Guddi yu gàtt a gàtt la ñuy am rek mu bëccëgaat. Dëkk yi gën a wàcc tuuti jëm si ci suuf, mais yi gën a ne ci kaw yooyu ñoom dañuy am bëccëg bu sax. Bu redressé woon nii ba jub, loolu mooy les équinoxes, mooy moment bi nga xamante ne si jant bi dafay passé ci sa digg bopp ci ñun ñi nga xam ñi ngi nekk à l'équateur. Mais bu boobaa aussi également guddi yi ak bëccëg yi dañuy tolloo léegi, day nekk 12 heures de temps guddi, 12 heures de temps bëccëg. Loolu ñuy wax les équinoxes. Et les solstices, bu dëngaatee dellu sens ba, loolu mooy les solstices, mooy moment yi nga xam léegi au pôle nord léegi dañuy nekk ci génn guddi gu sax pendant 6 mois. Parce que 6 mois ci lay redressé wu nii delluwaat. Xam nga le début des équinoxes mi ngi commencé le mars lañ koy jàpp, 20 mars, 21 mars, 23 mars, en tout cas lay débuté les équinoxes. Bu ko defee bu dëngee ba jublu sens bi léegi, xam nga fon fii gisatul jant bi. Ndax dafay xaw a dëng nii, jant baa ngi nii rek moom di nit. Léegi nag ñii dañuy def nii, dañuy am guddi gu sax. Ñeen ñi am yoo xam bëccëg bu tuuti bu gàtt gàtt mooy am rek delluwaat ci guddi gi. Noonu la ñuy continuer ba suuf si bu dem, moom la ñuy wax les solstices. Bu demee ba retraité wu dellu si waat ci ñu amaat ñëpp tollawaat, àddina bi yëpp ñëpp tollawaat 12 heures de temps guddi, 12 heures de temps bëccëg. Bu dëngaatee nii, ñenn ñi amaat encore guddi gu gàtt, ñenn ñi amaat bëccëg bu sax, ñenn ñi am bëccëg bu guddi gu gàtt gàtt gàtt. Ala kulli xaal. Loolu mooy les équinoxes, les solstices. Donc loolu mooy provoqué li nga xamante ni si dafa am nag inclinaison boobu de 23 degrés la, maanaam ni muy dëngee nii di defaat nii, suuf si ci kaw ni muy wëlbati ko day def nii di def nii. Loolu mooy waral rotation bi mu am benn période boo xamante ni si dafay am donc au pôle nord et au pôle sud en même temps aussi dafay am dëkk yi fa nekk dañuy mujj di mel noonu. Loolu moo tax xaaj ñaka loolu di am di doxee noonu.
Macha Allah. Yaakaar naa leer na, macha Allahu taala, waaye xam naa dinaa yéegaat tuuti sax ci li nga doon leeral. Kenn Yàlla li mu bind yëpp dafa rond, ndax amul début ak fin. Kon xam naa kon loolu tax Yàlla ni nañ koy jàng, maanaam bu ñu xool jëm Yàlla ji, mais nañu xool ci li mu bind.
Très bien. Xam nga déjà pour les platistes ñi nga xam dañuy jàpp ni suuf si dafa plat, lii mooy preuve bi leen njëkk a war ni suuf si mënul plat d'abord. Dinaa dégg sax ñooy saan te dama ciy gis ay tubaab def ay vidéo ñoo xam ni léeg-léeg da nga doon yaakaar ni sax loolu war nañ ko mën a comprendre, mais da ngay gis ni nekk ils n'ont rien compris. Et puis di suuf si dafa plat parce que ñu joxe deux explications yoo xam ñoom dinañ ko joxe ñaar. Benn bi dañuy suuf si bu fekkoon ni dafa plat, dafa rond, maanaam day tourner, astafurlah, dañuy suuf si tourné wul, donc dafa plat, tourné wul, jant bi moo koy jéggi wàcc. Est-ce que dégg nga? Suuf si rond wul di wëlbatiku, dafa plat taxaw benn place.
Jant bi di ko
Jant bi moo koy jéggi. Bu fekkoon jant bi noonu la koy jéggee, kon du am équinoxe yooyu du am.
Période bi nga xamante ni si ñii dañuy nekk ci guddi gu sax, ñii nekk ci bëccëg bu sax, du am, parce que fi muy jaar lay jaar di def nii rek, na meloon rek lay mer. Loolu mooy benn bi. Ñaareel bi, ñoom dañ ni bu fekkoon ni suuf si day wëlbatiku, kon cheminée yi, maanaam les pétroliers yi, usine pétrolier yi wala yi nga xam ne yi génne saxaar, dañuy am ay cheminée yu gudd yu génne saxaar su bare. Kon da ngay gis ne saxaar si day tëdd, ndax train buy daw, saxaar si da gis ni day tëdd.
Waaw.
Mais bu taxawee, saxaar si day jëm kaw.
Day jëm kaw, dëgg la.
Kon donc li tax usines yi nekk ci Sénégal, ci àddina bi, saxaar si dañuy gis ni tëddul mais day jëm kaw. Ça veut dire que ni kon suuf si dawul, waaw, suuf si war a nga kuul. Est-ce que comprendre nga?
Xam naa bu baax li nga wax.
Merci.
Ñoom ci loolu lañ basé wu ñoom.
Waaw, daa ni aussi bu fekkoon ni aussi suuf si day wëlbatiku, kon boo yéegee ci avion. Boo yéegee ci avion.
Boo yéegee ci
jëm boor bi, suuf si di wëlbatikoo nii, gis nga. Kon normalement dem bi dafa war a gaaw. Da ngaa war a booy dem mu gaaw lool, nga gaaw a egg.
Gaaw a àgg.
Waaye booy ñibbisi nag, comme suuf si lay tourné nii, yow dafa war a yéex parce que da nga koy dàq, doo ko jot. Gis nga, ñaari explication yi lañ jotee ba tax ñu ne kon suuf si tourné wul.
Ñoom ci loolu lañ basé wu.
Ci loolu lañ basé wu. Léegi nag loolu laa lay expliquer li tax loolu ñoom li ñu comprendre. Suuf si dafay tourner avec toute son atmosphère, ak atmosphère bi ko enveloppé. Lépp la àndal ñuy war a ngi ko même position. Maanaam tey jii benn hélicoptère bu yéegoon à 500, 200 mètres, 500 mètres, 1000 mètres si tu veux, mu stagné wu foofu taxaw. Bu fa taxawoon 3 weer tamit, bu wàccee day wàccaat exactement fi mu jógee woon, parce que en réalité dañoo ànd.
Dafa ànd ak moom.
Dafa ànd ak moom. Est-ce que comprendre nga?
Comprendre, dafa ànd ak moom.
Dafa ànd ak atmosphère boobu, mooy espace vide bi ngay gis sa kaw, nga xam fi la avion yi dinaaw. Donc boo sampoon benn bant nii, yëkkati beneen bant ci kaw jaww ji mu tiim bant boobu. Bu fa defoon 3 weer it, bu bant bi wàccee day ñëw, ñoom ñaar ñu catoowaat, parce que déplacé wul.
Mi ngi mel ni tey sama montre bi lii nii.
Waaw.
Li ci nekk nii, su ma tourné nii.
Waaw.
Dafay ànd ak moom.
Day ànd ak moom. Waaw kay, li ci nekk day ànd ak moom di dem.
Moom di dem.
Moo tax suuf si nag buy warangiku day ànd ak atmosphère de gaz yooyu, mooy les sept couches yooyu.
D'accord.
Ñu ànd ñoom ci door. Moo tax avion bi amul ci moom différence. Dafa mel ni tey weñ buy naaw ci biir oto buy daw.
Waaw, wax nga dëgg de.
Comprendre, weñ bi bu nekkee ci biir oto bi départ di dem.
Wallaay, tànk génn.
Moom oto bi du dem bàyyi ko, moom mu dalaat ci pare-brise arrière bi. Pourtant moom vitesse bi muy naawee rek lay naaw. Te normalement dafa war nga oto bi ne bëreet, moom mu dem dal ci ginnaaw.
Waaw, dëgg la de.
Mais du dal parce que masse bi oto bi daf koy yóbbaale. Bu ko defee moom dafa il est continu dans cet espace, ce qui fait que ni oto bi ni muy dawee, boo nekkee ci biir ci même vitesse bi ngay déplacé wu, du am changement.
C'est comprendre naa la bu baax a baax.
Comprendre Du am changement.
bu baax.
Donc c'est ça la différence. Mais suuf si sphère la de grâce, nekkul terre plate comme ni ñu koy imaginer noonu. Di def ay affaires yoo xam ni bu fekkee dafa am plate, dafay boor, dafay am ay boor. Kon dafay am ay boor yoo xam boo fa eggee da ngay daanu.
Waaw.
Te mosoo dégg ñu la kenn dafa dem bu fële mu daanu, mu wadd ci suuf si daanu, mosoo ko dégg.
Déedéet.
Ba nga juddoo ba tey mosoo dégg ñu la kenn wadd na.
Déedéet.
Dox na ba fi suuf si yem. Ñu la kenn dox na ba fi suuf si yem mu daanu. Loolu xanaa nit loo ñàkk xel ñàkk xel xam nga loolu quand même.
Dëgg yàlla.
Te xam nga ni avion bi naaw nañu, wër nañ, def nañ tour du monde ba tey, tour du monde. Dañ koy def.
Waaw.
Ba fi nga départ woon nga jël dellu si waat fa, fan ngay jaar? Amul bu amoon cat da ngay wadd.
Ah, dëgg dëgg.
Donc c'est n'importe quoi. Suuf si sphère la, du terre plate. Alxuraan loolu confirmé ala kulli xaal.
Macha Allah, am na solo. Fa tabarakallahu, professeur, yal na Yàlla fay la yiw te yokku wér gi, macha Allahu taala. Beneen laaj bi ñu dese, ñu dugg nag ci yonent bi aleyhi salaatu wasalaam, mooy kii dafa laaj ni dafa dégg nga waxtaan ni biddiw yi ñuy tiim nii ñun moo doon tiim mam Aadama. Biddiw yi fi nekk, mam Aadama fi la ko fekk, fi la ko bàyyi dem, ñun ñu fi lañ koy bàyyiwaat, suñuy maamaati maamaati ma, suñuy sët, suñuy sët sëtaat fi lañ koy bàyyi. Mais léegi nag moom ne li ko jaaxal, dafay dégg ñu naan nit ku nekk nit ak biddiwam. Def bëggoon a xam ndax nit buy ñëw di indaale biddiwam, parce que su fekkee mam Aadama biddiw yi moo ko doon tiim, kon nit ki buy judd fi lay fekk biddiwam. Léegi nag moom li muy laaj mooy nit ki ndax suy ñëw day indaale biddiwam, wala fi lay fekk biddiwam, buy dem day yóbbaale biddiwam wala déet. Wàllu biddiw moom loolu lay laaj.
Waaw, yooyu danañ ko wax bi ñu nekk xale, ku sa biddéew fàq nga wàcc liggéey.
Waaw.
Xam ne dañu ne yooyu biddéew bu fàq nga ne la, kon yàlla moom ko dee. Mbay sa biddéew fàqul, ngay surveiller sa biddéew bu baax pour bañ fàq wala moo fàq. Loolu buur. Waaye nit kuy ñëw indaale sa biddéew, loolu bu fekkee lu am it du lu ñu xam ci lu wér amul. Li ñuy tuddee biddéew yi, naan sa biddéew, li ñuy tuddee.
Naan sa biddéew.
Sa biddéew Mooy les signes zodiaques. Les zodiaques mooy les 12 constellations. Les 12 constellations yooyu moom laa wax ni la mooy anneau boobu nga xam ni moo enveloppé le système solaire. Donc il y a 12 constellations, mooy Capricorne, Verseau, n'est-ce pas, Poisson, nangam nangam, Lion, Cancer, ainsi de suite. Moom lay représenté. C'est parce que boo si ñu koy tuddee noonu, parce que c'est des constellations, des groupes d'étoiles, des mburuus yoo xamante ni si dafay jël ay formes. La grande casserole, petite casserole, l'ours, la constellation de l'ours, ainsi de suite. Dafay jël ay formes yoo xam ne dañ koy tuddee noonu, wala Verseau, wala Hercule, wala Orion, ainsi de suite. Donc yooyu yëpp c'est des groupes d'étoiles, ay biddéew yu bari yu dajaloo ci benn position. 12 constellations yi nag moo enveloppé anneau boobu. Mais nekkul ni sphère bi yëpp 12 constellations la. Sphère bi 88 constellations la. Donc ñun 12 constellations moom la ñuy observé. Yi ci des observé wuñu leen, xamuñu nu mu demee. Bu ñu doxaatee des millions d'années, jant bi day dépassé foofu, léegi nekk ci beneen sphère, nekk ci beneen anneau. Est-ce que comprendre nga? Léegi bu boobaa dañuy gis yeneen façon constellation yu bees yu bokkut yi ñu xamoon. Mën naa am bu boobaa constellation yu tudd je ne sais quoi, l'écureuil, l'oiseau, ça prend d'autres formes en quelque sorte, yoo xam ne dañ koy tuddee yéex yeneen tur. Dañ naan la constellation de l'écureuil, la constellation de l'oiseau, la constellation du chameau, exemple. Wala du taureau, voilà, du taureau sax am na déjà. Donc nag sphère loolu ci la nit ñi si ñu nit ñëpp biddéew yi ñuy tuddee biddéewu nit ñi lépp génnul 12 constellations yi. Mooy que yow kat sa biddéew, sa signe astronomique moo nekk Cancer. Wala ñun la Capricorne la. Wala ñun la Verseau la. Léegi nag Verseau boobu ci la nit ki peut-être di xoole, di seetal ki muy seetal. Mën a xam, parce que dafay juddu, bu juddoo ci Verseau dafay dëppook Verseau, comportement am, avenir am, dundam, wérgu yaramam, santé am, lim peut-être sax ñaata at ngay dund di nga ko ci mën a xam. Ñaata at lay dund sax di nga ko ci mën a xam. Ay tout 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 tout. Mais da nga koy composer ak turam. Da ngay xam constellation bi, xam turam ñaata la, déchiffrer ko, xam date de naissance am, déchiffrer ko, defar chiffre bi, taxawal ko, associer ko turam, santam, nangam nangam, xool chiffre bi mu la génneel, nga wax ko ci langage boobu. Loolu moom moo tax nit ki mën a def loolu. Mais nekkul ne nit ki dafay juddu ak bidéo. Li leen di différencier, par exemple nga juddu Cancer, ma juddu Cancer, kii juddu Cancer, kii juddu Cancer, te bokkuñu ay mbir, te ñun ñëpp ay Cancer lañ. Te bokkuñu ay mbir. Différence bi mooy ban jour nga judd ci Cancer, ban jour, altine wala talaata, àllarba, alxamis. Nan nga tudd yow?
Tur wi.
Modou Gaye, Ablaye Ndiaye, Fatou Diop, du ñu bokk tur. Ban heure nga ganee àddina ci Cancer, ainsi de suite. Yooyu yëpp dafay contribuer, dafay jouer ci sa dundin. Ci sa avenir, ci sa lépp. Même nit ki turam dafay jouer ci avenir am. Donc c'est très important ni ngay tuddee sa doom, parce que dafay feeñ, dafay am jeexit ci comportement am, ci jikkoom, mais aussi ci àddunaam. Donc loolu mooy li nga xamante ni si moo si nekk. Mais nekkul ni nit ku nekk da ngay judd sa bidéo, bidéo taxaw ni di la xool. Heure boo waree dee sa bidéo faax nga wàcc liggéey. Non, parce que bidéo yi ñu ngi fi boobu ba léegi, jóguñu fi, ñu ngi fiy xool. Boobu ba léegi ñu ngi fi, mosuñu fay jógee. Kon donc ñëpp xam nañ loolu. Kon bu fekkoon bidéo kenn la, kon bidéo yi dem nañu, yeneen nekk fi. Mais yi fi nekkoon rek fi nekk, moom la ñuy gis ba léegi.
Macha Allah.
Moo tax nag Yàlla ne nag wa shams wal xamara wa nujuma, ñoom ñëpp musaraxaatin bi amri. Yàlla daf leen teg ci benn programme ñuy fonctionner, am ay orbites yu ñuy topp, ay falak yoo xam ne dañuy décrire ay espace, ay rotation, n'est-ce pas, yoo xamante ni si dafay am jeexit par rapport ak dundu nit ki ak comportement. Moo tax ñi doon seet, ñi ma doon wax keroog sur le Veda, nga xam ñoo doon déglu le rythme des étoiles dans la cour régulier. Donc il écoutait ce qu'on appelle les shiriti. Donc nga xam il écoute et entend la vérité, la vérité absolue. Ñooñu dañuy wax les shiriti dans le sanskrit, en langue sanscrite noonu la ñu ko bindee. Donc moom la Ved Prakash déchiffré woon baax na. Ñoom dañu annoncé woon venue Seydina Muhammad il y a 5000 ans avant Jésus-Christ. Ñu annoncé ni le dernier des prophètes, le dernier des prophètes mi ngi ñëw ci benn presqu'île arabique. Mi ngi tudd baay, mi ngi tudd Abdallah, moom yaay mi ngi tudd Amina. Wax nañ yooyu yëpp quoi. Donc le Kalki Avatar lañ koy tuddee. Le Kalki Avatar mooy le dernier des prophètes, mooy yonent bi mujj ci yonent yi. Noonu lañ ko doon tuddee. Wax ci moom lu bare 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 bare. Bu ngeen demee ngeen vérifier le Veda Et Muhammad ne ko na ngeen ko, comment dirais-je, xale yi nañ Gëstu loolu.
gëstu ko.
Le Veda, Veda tout simplement. Et le prophète Muhammad, loolu boo ko defee rek dina la wan. Comme ça ngeen topp ko ndànk-ndànk, ngeen gis li nga xamante ni Ved Prakash déchiffré na ko sur le message du Veda, n'est-ce pas, sur venu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 5000 ans bien avant. Bon, le Veda dafa yàgg na, nekkul boobu la ñëw na, am na yu dem 2000 ans avant Jésus-Christ, 3000 ans, 4000 ans, 5000 ans avant Jésus-Christ, parce que du dina yàgg dafa am ay Veda, le Sam Veda, le Taxaraha Veda, le ainsi de suite. Donc de toute façon, vous allez ngeen xool loolu, après vous allez beaucoup apprendre là-dessus avec voilà, Haj Ndiaga Bismillah.
Macha Allah, am na solo. Te xam nga li lay xamal sax ni comme li nga wax nii, sa maam Cheikh El Hadj Malick mi ngi koy nettali ci Xilaasu Zahab bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu amee 7 at ànd naag baayam jëm Cham. Waaye tamit delluwaat na Cham ànd ak woy juróom Aba Talib ak njëggu Màkka bi. Bi ñëwee ba jub Cham, Baxira ab labbe la. Gis ay mandarga ci moom. Xam ni kii mooy yonent bi boor a ñëw mujj jamono.
Ala kulli xaal.
Kon dafay leeral ni kon.
Waaw, ñoom ñooñu ñëpp boobu ci biddéew lañ daan seetee. Wala xilmu nujum la, dinañ ko wax, wala seetu signe la, bariwul différence. En tout cas ñu si bëree bëri am na ay formules yu wuute ci ni ñu koy seete, mais yëpp benn rek la, su toujours même source bi, source originelle bi, et c'est pareil ala kulli xaal.
Macha Allah, kon nag muy noonu, am na solo. Oustaz Dame Kayre mi ngi lay bàyyi xel, ñu koy nuyu, Oustaz Dame Kayre.
Oustaz Dame Kayre, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, macha Allah.
Nee na yëf yaa ngi neex comme dab.
Ndeysaan.
Nee na mi ngi neex comme dab, macha Allah. Soxna Fatou Kiné Dia itam nee na mi ngi am sant Yàlla ndax mi ngi doog a dal ci direct bi. Ma ne ko ah, moom de jeudi lay doon, chaque jeudi daal ñu ànd koog moom 21h jàpp 22h, incha Allahu taala. Léegi nag ñu dugg ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yaa ngi woon ci layla arubati xalla dur, fa nga nekkoon. Ak at mi ko ëmbee moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. At moomu.
Layla arubati.
Xalla dur.
Yëkkatil ma bayit bi tuuti.
Layla al arubati xalla dur fi rajabin sumal munadiyu nadi musmi al fahimi.
Ala nabi wa alayhim. Ah, man nag sama baat bi moom jaga.
Mais dinaa sax ngay.
Mooy loolu.
Maa la dégg sax ngay woy.
Ah, saa yi man
Maanaam la pourtant dafa da nga neex baat.
Neexul baat de, man kay la ma la fa wax rek, ñoom.
Waaw, xam naa air bi la quoi, parce que ma air bi laa dégg nga koy mooy. Laylal arubati xalla durru fi rajabin.
Ndeysaan.
Summa al munadi yunadi musmi al
Seydi Hadji Malick ne.
Ala nabi wa alayhim ajmaina salaam.
Ndeysaan.
Ma daiman.
Sama pop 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 caay wajile moom daal mi ngi noonu.
Daal li laa dégg nga koy daal.
Xilaas daal, xilaas daal.
Tanabbahu anna nuur alxatmi laylakum xad xalla fi xiimatin min atharil xiim yonent bi min kulli wasfin
حميد حاد أفعال تفضيل رجاء البرايا يوم مسدا.
Yonent bi.
Xam nga le problème mooy que
xiiru baxiru.
Ndeysaan.
Xayral buxuuri wa Afrisu sajadaati takriman ala alxusami.
Wallaay.
Xam naa soxal seen.
Macha Allah, macha Allah.
Macha Allah taala.
Man xaw ma
Ni laa dégg sànq professeur di ko riim.
Xaw ma man xilaasu zab ay nit ko bind wala ay malaaka ko bind, je ne sais pas, parce que daal Dëgg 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 da ngay yëg ni li ngay yëg ci alxuraan ngay yëg ci moom.
Ndeysaan. Ndeysaan. Wallaay.
Li ngay yëg ci mook alxuraan ñoo bokk ay fréquence. Vibration bi alxuraan di am, vibration boobu moo am ci xilaas.
Ndeysaan.
Moo tax da nga koy déglu, nga xam ko nga ñàkk koo xam, yëg ni lii ça c'est autre chose.
Wallaay wallaay.
Da nga yëg ni lii leneen la, da nga sa xol bi day naat, ngay bég.
Ndeysaan.
Même soxlul ngay xam li muy wax, soxlul.
Wallaay.
Da ngay dégg rek vibration yi ngay dégg rek.
Di ko yëg.
Xam ni leeru yonent bi kese la, billaahi wal kitaab.
Wallaahi sallallahu alayhi wa sallam.
Billaahi lazi.
Wallaahi.
Vibration bi nga yëg rek xam ne leeru yonent bi pire moo nekk ci biir xilaasu sax.
Waaw.
Chat.
Leneen la.
Ay waajile.
Xam naa pigir naa man.
Non, non.
Day may yàq émission
Da ngay yàq waxtaan bi. Ndeysaan, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noonu la gañee àddina en 570. Am na polémique, 571 wala sax 500 moins 570. En tout cas la gane àdduna après Jésus Christ. Xam nga mi ngi gane àdduna Rabiul Awal.
Rabiul Awal.
Waaw, Rabiul Awal mooy troisième mois ci calendrier hégirien, maanaam calendrier musulman. Mooy troisième mois bi. Defe naa ni loolu nag am na polémique ba xam naissance yonent bi. Moo tax da gis yonent bi yoo xam mois bi mu juddu dafay xaw a am polémique. Am ñuy wax ni avril la juddu. Am ñuy wax ni juin la juddu. Am ñuy wax ni février la juddu. Mais juin lu ko jege la ci ni mu juddu, d'après ni ma gisee ci calendrier grégorien ak calendrier hégirien. Nga def état bi, nga remonté ko 1400 ans, en 570 par exemple, dafay niroog ni effectivement juin la judd. Te dafay nekk le 15 juin. Te itam li tax ma xaw a am confiance, am yaakaar ci boobu, mooy équilibre bi, juste milieu bi mu doon.
Bi mu doon.
Waaw, xam nga yonent bi dafa gane àdduna diggante fajar ak suba. Judduwul bëccëg, judduwul nga ci guddi.
Ci diggante bi.
Ci diggante bi la ñëw. Waaye si juin mooy sixième mois bu dee ci weeru tubaab. Sixième mois mooy donc le milieu. Te le 15 mooy xaajalu mois bi.
Wax nga dëgg.
Mooy xaajalu mois bi, donc 15, le 15 6 570, un vendredi. Un vendredi la ñuy jëndi, astafurlah, un lundi.
Lundi.
La gane àddina. Donc ce qui veut dire que ni c'est pas évident li ma wax noonu, boo jàpp bul jàpp ni loolu la, dégg nga. Donc c'est parce que c'est des calculs yoo xamante ni si mën na fausser, mën na changer, mën na, donc c'est pas évident. Mais lu ñu soupçonné la rek. Ala kulli xaal. Noonu la ganee àddina moom Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan, keroog bi fajar gi xare ci la événement yi xew yépp xew, biddéew yi ci asamaan si mel ni luy takk, mel ni dañoo jege si. Ñépp ko remarqué, jaaxle, lii lan la? Asamaan si leer naññi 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 guddi gi, biddéew yi rek dañuy leeral suuf si, soxlaatoo weer wi. Nga ñuy sentir ci atmosphère bi benn paix, xol yi naat, xol yi giif, xol yi dal, nit ñi yëg benn jàmm bu extraordinaire boo xam ne xamuñu fu mu jógee. Odeur yi changé, mel dafa am ay parfum. Nekkate booba sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, le patron des patrons, le grand monsieur. Waaye ki nga xamante ni si mooy borom mbaax gu yaatu ga, mooy borom lewet ga, mooy borom laabir ga, mooy borom yaatu ga, mooy borom muñ gu rëy ga, mooy borom ki yéene nit ñépp tawfiix ak jàmm ak aljanna. Di xeex nag pour noonam yi dem aljanna, waxuma ay soppeem, ay noonam.
Wallaay ndeysaan.
Di def tout pour que loolu mën a nekk. Kooku moo ganee si àddina. Bi ñu xëyee ci lañ dikk ni Abu Jaahil, ah, soxna si mucc na. Mu bég ca lool, jaam ba ko ko wax ba goreel ko. Ndeysaan, ñëw songu soxna si, fekk ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jaaxaan, du jooy, du yuuxu, du xëccoo ci liiram. Bi muy nekk liir, boo ko joxee ween bii, bi muy nàmpandoog Muaas, xam nga Muaas ibnu Jabal boog Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñoo daje woon nàmp. Keroog bi soxna si ñëwee di waa jëgg bi, ñi nga xam ne ñooy ñëw di jël si liir yi, ndax booba jamono bu ñu amee doom, arab yi dañu bëggoon.
Koy joxe mu nàmp.
Dañ koy joxe mu nàmp, mais du woon pour nàmp bi kese. Dañu bëgg ñu yóbbu ko ci village pour mu dëgër. Maanaam ki yaroo village ak ki yaroo ville Du ñu niroo.
duñ niroo.
Ñu ne bu ñu ko bàyyee ci ville bi mu fi yaroo, day nooy, day mel nii, day mel naa. Dañ ko yóbbu ca village ba mu yaroo fa. Donc sam dina dëgër, jikkoom dina defaru, dina nekk muñ kët, et cetera, et cetera. Bi gaa yi ñëwee, ku nekk jël lii, ñi am lu ñu fayee ñu jël ñuy fay, ba mu des nag sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom amuñu ku ko fayal ndax yoruñu dara. Soxna sa mujj gi rek, comme dafa yeexoon ak seeg mbaamam, ni man daal comme aw ma dara, naa ko jël rek.
Jaamu ci Yàlla.
Jaamu ci Yàlla. Daal di jël Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, uuf ko ci kaw mbaamam, dàq mbaam ma. Keroog mbaam mi dafa jaaxal ñi soxna si, parce que dafa doublé fas yi ci gaawaay. Mbaam mi ci boppam dafa doublé fas yi, dox dox bu gaaw a gaaw a gaaw. Egg, soxna si jaax ne: "Ah, man de sama liir bii jaaxal na ma."
Ñëw wàccee ko, jël liir bi di ratt. Bëy ba mu amoon dafa ràgg ba amatul woon meew. Waaye keroog bu ñu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ñëwee, la fekk bëy wi meew yi, ween yi def fees dell ak meew. Day ratt ba sonn, waaye meew mi du jeex, na mu tolloon lay toll. Mu ciy jox Rasulullahi muy naan, mu di leen nàmpal mook Muaz ibnu Jabal. Ñoo nàmpandoo. Nee nañ bu ñu mësaan jox Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ween wii, mu nàmp nàmp ba mu jàpp jeex na, nga bëgg koo jox beneen bi, day lànk, ndax jàpp na ni soppi xaritam boobu wala nawleem boobu di Muaz moo ko war a nàmp, waaye moom du jël ñaar yëpp. Maanaam dafa judduwaale gore, du baadoola, dafa judduwaale doon gor, doon ko doylu, doon ko am yërmande.
Moom daal ween wi ñu ko féetale lay nàmp.
Pare na ci.
Du nàmp beneen.
Doo ko joxee beneen bi, du kii, doo ko dégg mu jooy mukk, lu dul buñ ko soloolutul yére. Buñ ko soloolutul yére rek ngay dégg mu yuuxu yuuxu bu doy waar boo xam ne fokk di nga ñëw solal ko yére. Buñ ko sololaatee rek mu ne kamaj ci saasi noppi. Soxna si, man daal liir bii jaaxal na ma, di ko xool, waaye li ko jaaxal, liir bi màgg gi dafa gaaw. Mi ngi gis Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi dégagé ay parfum, set, bët yi mi ngi rafet, sikki bëgg ma ne sikkim bi amu ko, xef yi dañoo gudd ba pare lunk, yéen yi sëq lool, mu am nopp ñu tusngal ko. Mu mel melokaan boo xam ci rafetaay jéggi na day wi. Soxna gis ni xale bi màggam gi kat gaaw na lool ba jaaxal ma, ndax li gaa yi di màgg ci at, moom ci weer la koy màgg.
Shababuhu ma gulaamun shabahu abadan.
Shabahu abadan, wallahi.
Shahrun wa aamu shahru zil karami.
Effectivement. Muy def noonu di màgg moom Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna si nekk di ko toppatoo ba mu am 7 mois, mel ni ko am 7 ans. Ci lañ gisee bi mu ànd ak ay moroomam di foy, remarqué nañ leen ci moom. Moom gis nañu du xëccoo, du werante, du noonoo, du polémique, du faqatal kenn, te lu mu am da koy joxe, te loo am mu bàyyee la ko. Noonu la mel bi muy nekk xale. Lu mu am da leen koy may yeneen xale yi, te bu ñu yoree du leen ñaan, du soxla. Chet.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci la bi xëyee benn bis mu génn ci àll bi, gis Jibril ñëw, fekk mu ànd ak ay moromam. Ñu jékki-jékki gis lu mel ni benn picc bu weex tàll wala bu mel ni wurus di wàcc. Ñoom xale yu ñu tiit bay lox, ñu gis muy wàcc, ñu daw tasaaroo. Loolu di ko jàpp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xale yi neen ñu gis ko mu ubbi, mel ni lu ubbi dënn ba, génne xol ba, mel ni lu koy raxas, mel ni lu koy raxas, mel ni.
Mel ni lu koy raxas.
Waaw, ci ñoom ni ñuy gisee, ñu gis mu koy raxas, dindi ci lu ñuul kukk, daal di sànni, ni koy jikkoy négatif yi war a nekk ci nit te Yàlla def ko ci nit ñëpp, yow amuloo ko, dañ la koy dindil. Branché waatal ko xolam, mu ko ne di dox. Bi ñu dawee ni Mohamed dee na, am na lu rëy rëy moo dikk këf ko, lu mel ni benn picc moo def nii, mais def naa coow li ni combay nees tuuti lañ ko gis mu agsiwaat. Ndeysaan, bi mu amee 7 at, way juróom wu jigéen génn àddina, mu ne ci ndung. Ñu ne waaw, xale bi nu ñu koy def léegi? Abdul Mutalib ni kon ay ca maa fi sës, ndax moom baayam la, ndax mook baayam ñoo bokk. Abdul Mutalib daal di koy jël, adopté ko këram, mu nekk faak Ali yi, ndax yonte bi magee na Ali lu bare. Mu nekk fa, Abdul Mutalib am ci moom ñeewante, gis ni bu bokkee ni ñuy lekk du gaawantu, du xëccoo, du njëkkante. Moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam day jël par tuuti lekk, te ñetti yoon bu ko jëfee day bàyyi. Abdul Mutalib mujj gi buñ ko tibbalee bool, moom ci boppam mu laal ci tuuti, nëbb ko ci ron lal gi, bàyyi ba xale yi dem. Moo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko: "Muhammad, kaay." Mu ñëw, mu génnee bool bi ci ron lal gi, jox ko, ni ko lekkal. Yonent bi ni ko doy na. Mu jaaxle, kii moom xale bii du lekk. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nekk fa, muy mu gis nag buy voyage di ko yóbbaale, buy dem côté Syrie, côté Yémen, côté Cham, côté buy dem Cham en général.
Aba Talib.
Aba Talib daf koy yóbbaale. Benn bis ci la ñuy demee ba sàgg, mu gis labbe boobu nga wax sànq. Fekk ne booba labbe bi xam na ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam léegi mu gane àddina. Yëg na ni mu gis jëgg bi di ñëw, mooy caravane boobu. Bi ñuy gisee mu yëg leeru yonent bi ci seen biir.
Muy xaar ba gars yi ñoom ñuy def dal fële, parce que bu ñu daan ñëw ba ci wetu église bi, dañ fa daan def benn pause fële fu sore, fa lañ daan def benn dalukaay la woon.
Noppalukaay.
Noppalukaay. Bu ñu fa dalee tuuti ba ci kanam, ñu jóg dem. Jour bi ñu dalee, mu xam ne mi ngi ci seen biir, mu yónnee benn jaam ni ko: "Demal nga ne mbooloo ba ñu ñëw, maa leen invité añ."
Te loolu musu koo def.
Te musu koo def. Gars yi am jaamu dikk ne leen: "Ah, salaamaaleykum sëriñ bi, ah, labbe bi de nee na ngeen ñëw yéen ñëpp añ, moo leen invité añ." Gars yi ne: "Ah, nañ dem rek." Kon ñu daal di jóg ñoom ñëpp ñëw, ñu ne Mohamed: "Toogal fii xool gëléem yi." Ndeysaan, mu des fa di xool gëléem yi. Bi ñu dikkee ñoom ñëpp, mu xool leen, mun leen: "Est-ce que yéen ñëpp ñëw ngeen?" Ñu ne ko: "Waaw, ñun ñëpp ñëw nañ kay." Mu ne: "Ah, am na ku des de, est-ce que kenn desul dëgg-dëgg?" Ñu ne ko: "Ah kay, benn xale fa des rek, Muhammad la, mooy ñuy xoolal gëléem yi." Mu ne: "Woowu leen ko mu ñëw."
Waaw.
Ñu dem jëli Muhammad indi ko. Naka la ko góor gi gis rek, tatafu ko.
Ndeysaan.
Laxasu ko, xàmmee ko, fóon ko, waxtaan ak ñoom, daal ni góor gi ci jamono boobu Ci la yonent bi amoon benn wànnent.
Aba Talib.
Booba Màkka dafa daan am épidémie wànnent, dafa daan bëri lu mu daan am. Lu sonaloon Ali Abi Talib, daf ko daan am lu bëri.
Wànnent.
Wànnent moo doon feebar bi ko daan sonal Ali Abi Talib.
Est-ce que
Ndeysaan, ñu faj ko, faj ko fu ne, mënuñu koo faj. Biñ ko indee, labbe bi ni ko: "Kii ki amuleen lu koy faj, ay tuflitam moo koy faj."
Dawaa'uhu riiquhu.
Wallaahi.
Ne ko kii mooy faj boppam.
Mooy faj boppam.
Waaw, kii mooy docteur docteur yi.
Wallaahi, kooku waxuma la sax ay yaram wuy wet.
Wallaay.
Waaye xol bu feebar, ruux gu feebar, nafs bu feebar, jikko yu feebar, sa digganteeg sa borom yàqu, mën na ko defaraat.
Wallaay.
Sa digganteeg sa borom dog, mën na ko jokkalewaat. Waxuma diggante sax nit, waaye diggante sa digganteeg Yàlla sax bu dogee, moom Rasulullah sallam mën na ko jokkalewaat.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Naka la def noonu, mu jëf, mu jël ko raay ko ci bët yi, bët yi wow koŋ, wér ci saasi. Mu ne Abu Talib: "Xale bii fu war demee bu ko yóbbooti, ndax bu ko yahudi gisee danañ ko rey." Xam na yahudi bu baax, parce que yahudi xam nañ ko, te comme dañoo xaaroon ni Muhammad ab juif lay doon, yahud lay doon, nekkul yahud. Loolu fii la nekk ci seen xol yi. Comme caay-caay gi ñu mës a am toujours du changé.
Wallaay.
Ba àdduna sosoo ba tey, jamono bu nekk ñi ngi jéem a boyal, ñi ngi jéem a taal, ñi ngi jéem a yàq àddina. Te bu Yàlla yónnee ci ñoom yonent, ñu denc téere di ko jariñoo pour noote ko nit ñi, duñ ko jàngal nit ñi. Juif yoonam nekkul ci nga gëm diineem, du la jéem a convaincre ci nga nekk juif, doo ko gis.
Mun naan na jariñu rek moom.
Na jariñu ñoom ci seen bopp, noote leen ko yéen, ndax secret yi ñu ciy jëlee, xam-xam yi ñu ciy jëlee, moom lañ leen di noote. Te it bu ñu leen ci dugalee pour noot leen la. Dañ leen dugal ci beneen formule. Juif dañoo am caay-caay googu, dafay yàgg ci ñoom. Kullama awxadu naaran lil xarbi atfaa Allahu. Jamono bu nekk ñi ngi jéem a taal safara comme ni ñu koy defee jamono bii. Waaye man Yàlla ma fayaat ko, man Yàlla ma fayaat ko. Macha Allah. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam noonu la ànd ak ñoom. Abu Talib indi ko, bi mu ko indee delloo si ko Màkka, ñu ne kon bu mu génnati Màkka. Rasulullah toog Màkka, génnati. Mu nekk fa ci noonu, nekk na ku jub, ku wóor, ku teey, ku sell. Bi muy am 18 ans, mi ngi commencé di joxale ñu xuloo woon, ñu dëngoo woon, mu defeere leen, di dox ci bokk gi, di fexe ba nit ñi di juboo. Waaye ku ko dénkit, ngay dénk ku wóor, koo xamante ni li nga ko dénk loolu lay delloo, du ko weccoo. Xam nga man boo ma dénkoon 2000, booy dugg rek taal naa ko bu subaa. Daal ne après njaga ba seet nu may def ba jox ko 2000.
Delloo ko 2000.
Waaw, day mel ni ci man daanaka rek nag ma ko lebal yow.
Te fekk dénkaane la.
Fekk dénkaane la, waaye daanaka dama buy dugg rek ma ci daal di jënd dibi sawaay.
Sant, sant ci Yàlla.
Waaw, waaye moom boo ko dénkee 2000, 2000, kayit bi nga ko jox, kayit boobu la lay delloo, du ko laal.
Ko joxoon mooy dellusiwaat ci yow.
Mooy dellusiwaat ci yow.
Ak lu mu yàgg-yàgg.
Lu mu yàgg-yàgg da koy dugal fa mu koy dugg ci enveloppe, tëj ko, teg ko di la xaar. Bis boo dikkee ni ko sama 2000 yi, mu génn la ya nga ko joxoon, parce que sama 2000 ya nga ko wax.
Sama 2000 ya.
Ne ko fay ma 2000, da nga ne ko sama 2000 ya ma joxoon, ya ma la joxoon, delloo ma ko. Est-ce que dégg nga wax ji?
Ah kay, dégg naa la bu baax a baax.
Sama 2000 ya ma la joxoon.
Delloo ma ko.
Delloo ma ko. Yow boo ma joxee beneen 2000 bu bokkut ak boobu rek, delloo woo ma sama 2000.
Ah, dëgg la de.
Luubal nga.
Dëgg dëgg la xam.
Ñooñu nag.
Sëñ Abdou Aziz Al Amin, suñu góor gi.
Waaw.
Dégg naa lu mel noonu si maam Habib Sy caatu si Hadj Malick natt na ko ci.
Wallaay ndeysaan.
Woo ko mu ñëw, mu dénk ko ab 5000.
Nekk 5000 bi mu ko dénk, dafa noté numéro yi. Dafa noté numéro yi ak date bi. Bind ko ci benn carnet jox ko. Bàyyi ko moom mu téye 5000 bi, téye ko ba mu yàgg moom daal mootu koo téye, mu ëw ko ci benn morceau, takk ko ci ndigam. Yor ko, yor ko, yor ko, yor ko ay at. Mu jekki-jekki mu maam Habib boo ko ne ko sama 5000 bi ma la joxoon, jot delloo jox ma ko. Mu lay tekki morceau bi ci ndigam. Génnee 5000 bi jox maam Habib, génnee carnet bi ubbi, xool numéro bi ci 5000 bi, xool numéro bi ci kayit bi, mu ne ko dëgg dëgg nag dama la natt waaye ku wóor nga.
Wallaahi.
Al amin gi, al amin gi lu wér la.
Al amin gi lu wér la.
Waaw, lu wér la, macha Allah.
Rasulaay turu al aminam bi foofu la jógee.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, maa kaa ko tuddee al amin.
Ndeysaan.
Waaye fekk na Yàlla tuddee na ko al amin.
Waaw, dëgg dëgg dëgg.
Donc daf ko jaaree ci làmmiñu waa Màkka rek.
Waaw.
Ñu tuddee ko al amin. Ah, nday ndeysaan.
Xaaj
Ci noonu nag la Rasulaay sallallahu alayhi wasallam nekk fa di màgg ci biir Màkka ba nekk waxambaane, waaye mi ngi yëg ci boppam loo xam ni mënu ko expliquer.
Ndeysaan.
Musul jaamu xërëm yi, xolam nangu ko, xam na ni lii du dara. Jonte ne jotagul révélation. Waaye yëg-yëgam, aqidaam xamal na ko ni ko lii ay caaxaan la. Mu rejeté ko. Musul jaamu benn yàlla, musul sujootal benn xërëm, musul ànd ci benn mbumbaay, musul ànd ci benn caaxaan. Li mu xam mooy ni mu nekkee xale noonu, set lañ ko xamee, xel mu set mu rafet, làmmiñ wu set wu rafet, mën a defere ay nit yu yàqu, mën a jubale ay nit yu yàqu. Bi mu demee ba toll ci war a am soxna, benn bàjjanam dikk ni ko Muhammad, fekk na booba nag soxna sos gis na ko léegi, mu ne dafa bëgg a liggéey. Mooy bi mu ne dafa bëgg a liggéey moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Léegi kat waxambaane la, war naa liggéey nag, jéem a defar sama avenir. Gis nga xalaatu nekk fa di xalaat naa ab yonent laa war a doon, parce que xamul sax yonent lay doon. Damaa war a def lii def laa, waaye dafa jàpp ne dafa war a liggéey comme ñëpp rek, jéem a am dara. Mu ne day fay dem ci soxna si, nu mu tuddati?
Soxna Xadijatu.
Xadijatu.
Bintu Xuwaylid.
Xadija moo nekkoon milliardaire bi nga xam ni moo daan joxe gaay yu bare dem jënd marchandise, jaay, delloo ko xaalisam, jox ko pourcentage am, jël li nga moom.
Kuy liggéey moo lay ràng.
Kuy liggéey moo lay ràng. Waaw kay, kuy liggéey moo lay ràng. Yonent bi ni ma naa dem ñu ràng ma.
Ndeysaan.
Mu ñëw, soxna si gis ko, gis ko ak melokaanam. Soxna si nag, li tax loolu mu def ko, moom dafa mas a gént bu yàgg. Moom Xadija.
Xadijatu.
Dafa mas a gént jaaxaan ci biir këram, ci ëtt bi. Weer wi wàcc ci diggante ñaari tànkam. Mu xëy dem laaj ko benn labbe bu tudd Nestor. Ni ko man kat damaa gént weer wi wàcc sama diggante ñaari tànk. Mu ni ko kon ndey di nga am boroom kër goo xam ne ab yonent lay doon.
Est-ce que Est-ce que
Mu ne ah. Soxna si denc loolu, di xool loolu, di ko xaar. Bi mu gisee yonent bi nag, xelam jox ko ni kii comportement bi niroowul ak bu nit ñi de. Ni muy comporté woo niroowul ak bu nit ñi de. Waaye nañ ko jox rek, ñu jox ko mu dem ànd ak caravane yi, dem màkk, jënd commerce, jaay, delloo si, ñëw jox soxna si. Bu gaa yi doon jox soxna si 1000 francs, moom jox na ko 5000, ndax jéemu cee sàcc dara, jéemu cee luubal dara, jéemu cee romandaat. Dafa jël rek la tolloog la mu am, la ci des lépp mu delloo ko. Soxna si ni man daal waa ji daal, kii daal dëgg-dëgg jaaxal na. Bàyyi caravane bi war a delluwaat, mu soog ni benn jaamam: damaa bëgg nga ànd ci caravane bi.
Maysura.
Maysura.
Waaw lay ndeysaan, mu boole ko Maysura.
Wallaay ndeysaan.
Ne ko yow dama laa boole moom pour nga xoolal ma ko rek. Xoolal ma ko, mais bul lijjanti marchandise, bul lijjanti xaalis.
Jënd loowuma la, jaay loowuma la. Xoolal ma waa ji nu muy comporté woo, lu mu def notel, lu mu wax notel, ba bu ñëwaat. Sa ndax suñ dafa bëgg a xam ba xam kii mooy ki ñu ko doon wax wala déet. Ah, jaam bi ànd ak moom, topp ko, topp leen, topp leen ba ñu dem ba dellu si. Bi ñu demee ba dellu si, soxna si ni ko: loo gis? Mu ni ko: man day gis naa ne waa ji li ma ci jaaxal. Mu ni ko waaw. Mu ni ko bu génnee di dox, dafa am niir bu koy topp di ko tiim. Naaj bi du ko lakk mukk, toujours niir waa ngi ko tiim, di ko protéger. Mu ne te gis naa ne itamit bi ñu demee ba toog, mu bëgg a def lisaanu bëgg wareef Li nit soxla pour def ko.
li nit soxla.
Bi mu jógee dox ci naaj wi noonu, niir wi topp ko, mu dem ba sori. Bi mu yeggee suuf, benn garab laa jekki mu ne fër Muur ko.
Ñu muur ko.
Mu ne ci biir ba mu yàgg, mu jóg di dellu si. Bi muy dellu si, garab gi dañaat, mu dellu si. Ni ko loolu itam gis naa ko ci moom de. Gis naa ni du ma ko gis muy xaax te ni ko du tufli. Weñ du dal ci kawam. Te ay ñaqam dafay am odeur bu neex. Parfum yu neex lay xeeñ moom, day dégager ay parfum te du ko laal. Du ko day dégager ay parfum te du ko laal. Te du xuloo, du mer. Doo ko gis muy werante, doo ko gis muy xëccoo mukk. Te da ngay ñëpp yi rëg-rëg yi, ku ne xulli say bët di xëccante fii, jox ma sama bool, jox ma sama saakub gerte bi, peeseel na mat matul, nangam nangam.
Moom du ko ci fekk.
Mais moom du polémique, du werante, du xiiroo, du ŋaayoo. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna si ni kon kii daal dafa mel ni moom la. Te yonent bi wooteegul, néewagul yonent la. Xadija woo benn bàjjanam ni ko dama bëgg Muhammad, ñu may ma ko mu doon sama borom kër. Ni soxna si boo lijjantee loolu ba mu sotti, yow di nga am ndàmpaay. Soxna ko loolu maa ciy taxaw. Dikk ni Muhammad, waaye Muhammad yow ngeen baal ma nag ci Muhammad gi may wax. Te wax bañ a wax Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Damay wax comme ñoom ni ñu waxee rek ci moment boobu. Xanaa da ngaa wër, da nga dul ut soxna? Mu ne ko aha kay, bëgg naa ut soxna. Ndax mu ne ko yow magum jëmm nga, am nga âge ut soxna, da ngaa war a ut soxna nag. Mu ne ko waaw waaw, d'accord, waaye man yoruma dërëm, yoruma 20. Su ma nee damay takk soxna, bu ñu ma laajoon 100 francs sax yoruma ko. Kon nag mënuma. Soxna si ni ko waaw, léegi yow boo giseen koo xam ne nag am na lépp ba pare moo la bëggal boppam, est-ce que kon bu la waxee di nga nangu?
Ah waaw.
Mu ne ko ah, su ma ko waxee kay kon ma nangu. Mu ne ko am na ko ko bëgg de, Khadija. Mu ne ko kan? Mu ne ko Khadija. Mu ne ko muy Waaye kooku nga xam ni man mooy sama patron.
Bu ma dàqul. Ndeysaan.
Milliardaire la. Man damaa jënd maag samay mbokk, man yoruma juróomi dërëm. Kooku nu muy dikkee di naan damay demee naan damay jéem a xalaat ak kooku. Soxna si ni ko yow daal sa yoon nekkul ci loolu.
Bëggal rek.
Yow neel bëggal rek.
Voilà.
Neel d'accord rek. Li sama problème la. Seydina Muhammad ni ko waa kon d'accord. Soxna si dellu si ci soxna si ni ko ah, waa ji de waxtaan na ak moom, d'accord na. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko kon jeex na, léegi li ci des mooy mu takk ko. Soxna si dem dikk ci baayam ni ko baay, damaa bëgg nga may Muhammad alayhi wa sallam.
sallallahu
Baay bi ni ko mukk, yow yaa lekk sarax. Patron bu toll ni yow, milliardaire bu toll ni yow, alal ju bare ji nga yor ëpp alal ci màkk gépp, ngay fekk Muhammad boo xam ne jirim la, boo xam ne daanaka ab tar la.
Jirimu Abdul Mutalib bi.
Jirimu Abdul Mutalib bii nga xam ne amul ndey, amul baay, amul mag, amul rakk, amul frère, kenn xamu ko, yorul dara, nga ni foofu ngay dugg. Waaye yow nit nga. Soxna si ne kon baax na, dem toog. Dikkaat ni baay bi ni benn bis, baay bi ni ko comme ne arabe yi ñu amoon habitude, da ngay toog mu yàgg na nga invité waa Màkk gépp, kilifa yëpp nga invité leen sa kër ñu ñëw, nga rey ay gëléem, ñu wàjj yàpp yi, nal sàngara si. Wa sàngara si dañ koy nal, fermenté ko tey, def ko ay fan, jiital ko. Dañuy jël raisin bi rek écrasé ko ba mu nekk liquide.
Macha Allah.
Ñu nal ko, sol ko ci ay bidon, tëj ko, fermenté ko, mu nekk alcool, mu nekk vin. Mu la ñuy naan di mandi. Léegi nag yow boo waree organiser fête, da ngay teel a fermenté raisin. Bu fête gi jotee ñu rey gëléem yi, gars yi wàjj gëléem yi, defar lakk yi, saax saax, waxtaan, ñëpp naan ba mandi, xaqataay, kontaan, feetu quoi. Fierté la ci yow nga def ko.
Ndeysaan.
Soxna si dikk ni ko bàyyi, boo bëggee ma defal la, organiser la fête, nga invité. Baay bi ni ko nga ne lan, dag ma koy defal? Mu ne ko waaw waaw, bu la neexee kay. Mu ne ko boo ma ko defalee de, loo ma ñaan ma may la ko. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw waaw. Mu ne kon jàppal dat. Góor gi jàpp dat.
Ndeysaan.
Ah, invité Khadija. Rey, defar lu raisin bi, rey lu ay gëléem. Gaa yi feetu, góor gi naan ba màndi. Kii dikk ni ko ah baay, damaa bëgg nga may Muhammad. Góor gi ci mànditem ni ko bu ma fontoo nga may wax naan ay may Muhammad. Mu ne ko yaa ni ma woon su ma la defaree fet gi, lu ma la ñaan nga may ma ko. Mu ne ko wax nga dëgg de, loolu damaa ko. Mu ne kon demal ñu may la ko, demal sa nijaay may la ko. Mu ne ko damaa bëgg nga bind ko, signé ko. Ñu bind ko jox ko, góor gi signé ko. Parce que ku màndi la wóorul. Man naa génn fii ni la musuma ko wax, doo ci mën dara.
Dëgg daal, du ci mën dara, dëgg dëgg.
Waaye ñoom lu ñu xas ba wax Ba bind ko, duñ ci dog, duñ ci dellu ginnaaw.
ba bind ko. Wallaay.
Bi mu weesoo ba feet gi jeex, ba mandité bi wàcc, soxna si dellu si waat ni ko bàyyi, léegi damaa bëgg ñu jàpp bis nga may Muhammad. Baay bi ni ko bul ma waxati loolu laa la wax. Mu ne ko ah bàyyi, yaa ma ko wax de, yaa ni ndig moo ko may.
Mu ne ko maa ko wax. Mu ne ko yaa ko wax kay, bind ko ba signé ko, génne kayit wan ko mu xool.
Muy bindam.
Waaw, ni ko wax nga dëgg de. Ni ko léegi demal ci sa nijaay diw mu may la ko. Noonu lañ mayee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Khadija. Ginnaaw bi mu amee ñaari sëyam yooyu ba jóge ci, ñu ngi ko doon wax sànq ci nu góor ga tuddati, Chakrana.
Chakrana, waaw.
Chakrana defe naa moo ko mujjee denc. Alal ji sax ci Chakrana boobu la jógee.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nag di dox ci loolu ba am 40 ans. Ah, temps baa ngi bëgg a jot nag.
Ndeysaan.
Léegi nag méditation yi muy def, parce que chaque jour day dem yéeg ci xeer wa, la làqatu ca biir xeer woowu, toog fa di méditer ci Yàlla, di méditer ci Yàlla, parce que dafay yëg ci boppam loo xam ni mënu ko expliquer. Léeg-léeg nit bu tolloo di yëg ci boppam lu tukkee ci Yàlla lu ko dépassé, moom du xam lu muy def. Day jànnaxe, day gëlëm, day réer, day tañax tañax, day dem noonu di ñëw rek. Mais yëg na ni dafay dem nit ñi dañ koy fat, parce que day soxla benn silence ak benn calme pour déglu boppam, déglu boppam, pour xam li muy yëg ci boppam lan la. Est-ce que dégg nga wax ji?
Ah kay.
Bu ko defee nit bu ko loolu amee noonu lay def. Moo tax mu daan daw di yëg ci xaaru raaq boobu. Bu demee yëg fa toog, léeg-léeg mu def fa ay fani fan. Buy dem day yóbbaale Mburaakeem, yóbbu ndoxam.
Mburaakeem. Ndeysaan.
Bu amee ay seel, xam nga seel?
Seela, waaw, mooy.
Mu yóbbaale ay seel. Bu demee toog fa ay fan, wàccaat dikk ci dëkk bi. Jàppoo loolu ba bis rek mu toog ci xeer bi, nekk ca kaw, toog fa, toog fa ba mu yàgg rek mu jekki-jekki am lu mu séen ci asamaan si. Fi mu toog ci kaw xeer bi, mi ngi seen à l'horizon nële lu mel ni benn picc wu or, comme picc la mais comme or la yor, mu mel ni or bu ruus di wadd moom lay nirool, comme or boo xam ne poudre la. Picc bi poudre or la en quelque sorte, mu mel ni luy ruus, mu ngi mel ni luy larax laraxe di sotteeku. Mu koy xool, gis loolu naan taf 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 taf, mais lu di ubbi ay laaf di ñëw. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi ko xool na waaw, lii moom lan la ci xelam. Loolu di ñëw, mu koy xool, loolu di ñëw ba mujj gis na ni léegi ñaari laaf yi egg na foo xam ni buy xool fii ba mu yem, xool bi ba mu yem, du gis fi mu yem. Day xool ba fi bët yem, du xam fan la laaf bi yem. Mu gis loolu nag ba mujj gi loolu mu mel ne lu koy xool moom, mu xam ne lii ci moom la jëm si. Mu amuk tiit nag foofu. Loolu ñëw ba ni cëkk ci buntu grotte bi, am taay bu mu àttan, ñëw fekk ko ci biir, mi ngi lox, ndax ku gis Jibril ci melokaanam boobu, da ngay wàcc liggéey. Bu doon ñun la, da ngay dee sur le coup.
Waaw, doo ko attan.
Yonent bi rek moo ko attan, gis ko noonu te deewul. Waaye bu la Jibril feeñ woon ci melokaan boobu, da ngay dee sur le coup, doo ko attan. Mu gis ko, Jibril agsi, ñëw fekk ko ci biir xunt mi, tànc ko ci biir. Mu dégg baat bi ni ko iqra. Rasulullaay mëx-mëxi bëgg a rëcc, Jibril enveloppé ko, ceinturé ko, serré ko, ni ko waat iqra. Waa ji xaw a hésité, mu serré ko, ni ko iqra, jàngal. Yonent bi ni ko man duma jàng. Mu serré ko, ni ko iqra, jàngal. Mu ni ko man mënumaa jàng.
Xamuñu jàng.
Xamuñu jàng. Gis nga ni muy wàññee tuuti, mi ngi wàññi, mi ngi maanaam mi ngi yolomal buum gi. Da ni ko man duma jàng. Ñu naj ko, mu ni man mënumaa jàng. Jibril najaar ko, di ko iqra. Jibril moom fa la yem ak moom ci question bi rek. Mu ni ko lu may jàng. Kon léegi ak nangu am na.
Nangu na wallaay.
Nangu googu la Yàlla bëggoon ci moom. Ndax dafa am loo xam ni pour mu am ko ci alxuraan, foog mu am nangu googu. Foog mu nangu, parce que nit pour nga jàngal ko, foog mu nangu.
Foog mu nangu, dëgg la.
Bu bëggul dégg, soxlawul dégg, munoo ko jàngal. Lu bari ci jamonoy tey, lu bari ci jamonoy tey, da gis koo xam ne bëggul dégg dara, soxlawul a xam dara. Moom li mu bëgg rek dañ ko wax loolu rek, ni ko loolu la. Loolu musiba la.
Lim soxla la soxla.
Li mu soxla rek, li mu mën a comprendre que néew, ku koy wax waxal ci loolu rek, yemale ko ca ni ko loolu la, ni nga nekk mooy dëgg, li ngay def mooy lu baax. Loolu la bëgg di dégg, mais nanguwul, supporté wul nit di ko di contradiction. Ah, mu toog noonu. Loolu ni ko iqra, mu soog ni ko lu may jàng, mu ni ko iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insaana min alaqin, iqra wa rabbuka al akram allazi allama bil xalami, allama al insana ma lam ya'lam.
Wallahi.
Kalla inna al insana la yatqa. Gis nga an raw staqna ina ila rabbika rujja.
Foofu la yem ak moom. Waa ji ni pëccët. Foofu la Jibril yem. Iqra bi wàccul lépp, foofu la loolu wàcc. Mu wàcc montagne bi, précipité wu, parce que li mu gis xamul lan la. Daw si ñëw dugg si ci néegu soxna si ak loxam, naan ko zamiloo nii, sàng ma. Waay waay, sàng ma li ma gis di lox. Mu ne ko lan la? Mu ne ko li ma gis, sàng ma.
Est-ce que sallallahu alayhi wa sallam.
Soxna si taxaw, loola ñëw fekk ko ci biir néeg bi. Soxna si ni xaaral, kii ni mu tiitee nii, lii bu dee seytaane la dinaa ci xam dara. Bu dee la daan dikkal ñu sa maam Ibrahim, Suleymaana, Daawuda, Yanquba, Muusa, looloo la dikkal, danañ ci xam dara. Daal di foq musóor ga, xaw a bàyyi yërëm yaramam feeñ, loolu ñëwatul. Mu xam ne kon lii du seytaane, ndax bu doon seytaane loolu du ko téye, mais bu dee malaaka la loolu du koy bloqué. Mu solwaat yére yu muuluwaat, loola agsiwaat, ñëw fekk ko fi mu tudd, ni ko yaa ayyuhal muzammil xum, jógal waay. Seet tet tet.
Seet, macha Allah.
Ndeysaan. Ni ko jógal. Soxna si nee na ko yow dey, li ma xam mooy li lay dikkal lu baax la, ndax yow Yàlla du la gàccaal, ndax yow muñkat nga.
Di nga mën a teral jigéen.
Ndax yow da ngaa mën a teral jigéen.
Ndeysaan.
Ndax yow da ngaa tabe. Ndax yow da ngay joxe li nga am, da nga koy bokk ak say bokk. Ndax yow ku am ñeewante, ku am yërmande nga. Yow si jikko yi nga am, Yàlla du la toroxal mukk. Bu ragal dara, bu ragal dara, yaa rasulallah.
Est-ce que
Yàlla du la toroxal. Munoo am jikko yu rafet Yàlla di la toroxal, Yàlla du ko def. Ndax Yàlla kuy respecté, di am kersa, di fonk, di yërëm, di kóllërante, moo la ko ëppale milliard de fois. Te moom dafa ànd ak yërmande boo xam ne amul ci nit. Moo tax moom du la fekk ngay lab labi ci jéem a baax, Yàlla di la humilier, du ko def. Bu ko bu niroog boo dundee lu niroog loolu it, xamal ne am na lu muy jariñ, am na lu muy jeexit ci yow, am na lu muy liggéey ci yow, day dañ. Ala kulli xaal day changé.
Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan. Ci noonu nag la soxna si Yàlla ni ko iqra, jàngal. Mu ne ko lu may jàng? Mu ni ko bismi rabbika, bismi rabbika.
Bismi rabbika.
Ñëw ko jàngal sa boroom, dañ ko jàngal ci sa turu boroom, à travers barkeem, yiwam, leeram bu sa boroom na la accompagne ci nga jàng Yàlla, nga jàng ko à travers la création, nga jàng ko ci ni mu bindee, nga jàng ko ci ni mu la bindalee, nga jàng ko ci sa passé ak li ko xam ci sa kanam, nga jàng ko ci domaine de connaissance yëpp. Ndax moom allazi xalaqal insaana min alaqin. Léegi mi ngi koy dugal ci thème bi. Ni ko gis nga sax moom moo bind nit ci toqantalu man yu. Iqra, kon nag góor gi jàngal waay, ndax sa boroom moom ku tedd la. Chet wax bu neex ngi noonu.
Ndeysaan.
Jàngal ndax sa boroom ku tedd la. Jàngal ndax sa boroom ku baax la, ku laabir la. Loolu mooy boo sàkkoo xam ko, moom mu xamal la. Te dina def ci yow tawfiixu xol, dina def ci yow jàmm, te ëllëg yomal xiyaam di nga texe. Boo jéemee bëgg bëgg lu Yàlla, Yàlla dana la bëgg loo boppam, te dana la bëgg moom Yàlla. Boo jéemee bëgg bëgg lu Yàlla, bu yàggee Yàlla bëgg loola boppam ba pare bëgg la.
Bëgg la moom, waaw.
Da ngay bëgg bëgg lu Yàlla.
Waaw.
Bëgg bëgg lu Yàlla, Yàlla bañul nga bëgg bëgg lu. Est-ce que dégg nga?
Ok.
Xam nga bu doon nit la tey, boo ñëwee di ko bëgg bëgg lu dans le saa yow jóge moo dara may jéem a bëgg, da ngay bëgg bëgg lu rek.
Naan naa la, waaw, naan naa la.
Naan naa la. Yàlla nag d'accord na nga jéem a bëgg bëgg lu, parce que ci loolu ngay demee ba bëgg nag dëggantaan, parce que effectivement nit boo koy jéem bëgg bëgg lu, bu yàggee nga bëgg ko.
Waaw.
Donc c'est important. Mu ne ko kon nag xamal ne sa borom moom bëgg ko, ndax moom ku tedd la. Maanaam bëgg ko doo ci jëlee pertaange mukk. Gañaange rek nga ciy amee. Maanaam da nga ciy gañe rek waaye doo ci perte. Te moom moo xamal nit, xalamal insaana maa lam yaalam, moo xamal nit lu mu munul woon xam. Nit munul woon xam nu ñuy defaree bombe, jaaduwul. Munul mën a créer technologie bi mu am, jaaduwul. Munul warul mën a defar avion, jaaduwul. Warul mën a defar ordinateur, warul defar robot, mën a defar mémoire, defar xel. Defar xel muy denc xalaat ak son ak image. Xel moo xam ne day denc xalaat ak son ak image. Xam nga xelum nit, li nga xam lépp son la wala image. Maanaam da nga koy dégg, xam ne ah, lii laa déggoon, wala nga gis ko, xam ne lii laa gisoon, wala nga mu xeeñ la, nga xam ne lii moom a xeeñoon, wala nga daj ko, sentir ko. Donc cinq sens yooyu ci la mémoire bi di dugg. Mu ne nag moo xamal nit lu mu munul woon a xam. Moo tax nit dem ba mën a defar yooyu yëpp, mu defar xel. Waaye nag kàllaa jàjjul, ndax moom nit bi moo ko defaree leen loolu ba noppi, dafa beew, doyloo boppam, Doyloo boppam moom nit, bëggatul Yàlla, soxlaatu ko. Bon, nous n'avons pas besoin de Dieu qui fait ceci, la société, nous sommes civilisés, nous n'avons pas besoin de Dieu, nous n'avons pas besoin de vos lois de nangam nangam nangam. Voilà. C'est cette forme de pensée moom la l'être humain aujourd'hui di dem di véhiculer, jàpp ni ku yeewu la, jàpp ni nit la, fekk mooy ki gën a dof ci nit ñi, mooy ki ci gën a dellu ginnaaw. Xaas njëkka.
Macha Allah.
Baarakallahu.
Macha Allah.
Waaw, kon dafa mel ni mbir mi jeex na.
Macha Allah.
Voilà, bu ko defee kon.